Bu ngeen ma falee, dinaa leen defar ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek, wax bi di dem. Déggal lii rek.
Voilà, 199 000 waxtu fegg 171 000 simili fii nag ci rajo télévision bu Futurs Médias. Askan wi nag sant ñëpp, gërëm ñëpp, di ñaanal Aline Ndione Jacob, Edouard Ndiol Koumba, Gilles Junior, Oustaz Amine Donde, Eva Mbaye, Mandiaye Ndiaye, Sidi Niang, di ñaanal itam Habib Faye bi fi laaxu bu yàggul, di ñaanal Amadou Mbaye Loum. Voilà, kon nag 00,37 11 ci ajjumay tey ji, 00,37 11. Salaamaaleykum, ni jël ki jëkk. Allo, salaamaaleykum.
Allo, maaleykum salaam, tonton Ada.
Karama ko, maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Nu nga la delloo ziar.
Ah, alhamdulilah.
Di la ñaanal, di ñaanal seen auditeurs yi yëpp.
Amiin.
Yàlla defal leen barke bu bari. Ndax bëri le barke le moo ko gën.
Amiin, amiin.
Ci barke yonent bi.
Amiin yaa rabbal alamin.
Sallallahu alayhi wa sallam ngay wax.
Waaw, sallallahu alayhi wa.
Voilà, loolu nga wax, bu ñu ko tuddee rek loolu nga wax. Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, loolu moom xam naa ko gaaw. Waaw, sallallahu
alayhi wa waxee loolu nga ciy teg.
Waaw.
Nga ci teg leneen. Tonton Ada, li ma bëggoon a wax tonton.
Waaw.
Mooy. Réew mi kamuma dañu bëggul jàmm wala dañu bëggul ay. Ndax tonton. Maram Foyre Sall. Bu ñëwee mu wax jëkkëram waxtaanal bulu keek kanaa kay loolu baax na bulu kulo moo gënoon ñu am première dame bu koy wax dóoral kaañal tëjal. Loolu du ba ne débat dafa ami foofu, débat amul ci loolu. Ku nga xamante ni mu ngi digali borom këram muy dokk jàmm, kooku bay baax na.
Waaw, loolu de baax na, loolu moom baax na.
Mais naanu moom du ministre, du lii, du nangam. Ku woote jàmm ak ku nga munta doon, jàmm baax na.
Ñan noo génn foofu? Xanaa jàngalekat yi la.
Oui.
D'accord.
Jàmm da ngay utu jàmm. Ak fu jàmm jóge jàmm baax na.
Waaw, xam nga itam sax mbir mi dafa xaw a yéeme daal. Xam nga tam jàngalekat yi ndeysaan léeg-léeg doo xam fu ñuy taxaw. Nga baal ma nag, ah Karo, auditeurs yi sax laay wax nu baal ma nde léeg-léeg jàngalekat yi duñ leen mën a comprendre ci lenn. Xam nga tam problème yi dafa yàgg.
D'accord, ñoom seeni bopp li ñuy wax dëgg la, dëgg la. Loolu d'accord naa, dëgg la. Mais lu dul jàmm, jàmm moo ko gën.
Dëgg la.
Ak ku munta woote jàmm na nga waxtaane jàmm. Moo gën nga utu affaire virgule gauche droite du bàkkul. Marème Foyre dokk na jàmm, nañu nangu da jàmm. Moo gënoon mu topp ci ginnaawu monsieur naanu ko dóoral sànni la ko romagène tëjali kaso. Jàmm bàkk na.
Waaw, jàmm day dara daxu ko, wax dëgg fa Yàlla. Kon nanuy continuer nag di ñaan jàmm, di insister aussi jàmm ci biir kër yi, jàmm ci mbedd mi, jàmm ci grand place yi, jàmm ci bérébu liggéeykaay yeeg lépp. Ndey jàmm moom daanaka kenn amul pay jàmm, jàmm amul prix ah.
Kuy dokk jàmm dañu la war a encourager.
Voilà, balay leen mbokk auditeurs yi, ma di leen fàttali ne aji secrétaire Mamadou moo toog nii ci technique bi.
Aji ku baax la, keroog recevoir na ma keroog bi ma ngay ñëw seeti Alassane.
Ah, ñëw nga fii Futurs Médias.
Si, waaw.
Lan moo la indi woon fii ba jàmm?
Alassane moo ma woolu woon.
Alassane lan la la war a doyee yow it keroog?
Mu ne sonal nga leen, fàtt nga leen.
Man mi?
Yow, loolu la ma doon doyee keroog.
Ah, Alassane bu amee lu ko metti yow, man yow la lay kalaame.
Wax na ma, kalaame na ma ak yow. Nee na ma waxal ak sa booy bi. Booy bi mu ngi mel ni benn ñebe ci biir kër gi.
Ma laaj la, auditeurs yi dem question laa koy posé. Ah, moom mii mooy sama patron wala Alassane mooy sama patron?
Mënulu ci yow dara, mu ut secours.
Ut secours mooy lan? Ban secours?
Yow dégg naa lu nga nekk nga def ci kër gi.
Déedéet, ah ah, déedéet.
Tonton Ada, dégg naa lu la nekk nga def ci kër gi.
Boobu information.
Faale woo kenn. Jokkaloo kenn cër.
Non, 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 non.
Da nga wàkk benn nga ne ko fukk.
Non, d'accord ma ak yow Karamoko.
Il faut être éduqué bon donc tonton Ada, toi aussi.
Waaw, mais xam nga Karamoko, man bu ma la woowee ci jàmm da nga ma war di fekk si ci jàmm. Xam nga tam des fois auditeurs yi dañ naan man maa lay tooñ wa ilaa nu ne yow yaa may tooñ. Loolu nag laa bëgg mu jeex, nu xam ne man tooñu ma la, tooñu loo ma, teyit bul topp yenn nit yi.
Du doolu wakki dëgg dafa bàkk tonton Ada. Man bëgg naa leen torop, waaye du tee du ma la wakki dëgg. Bu nga nekkee ci kër gi, ah, yàgg nga fi.
Yow nga ne ñëw nga fii ba Alassane recevoir na la fi.
Man d'accord naa, amoo sax mbege ci kër gi.
Waaw.
D'accord naa loolu.
Merci beaucoup.
Waaye nga woote jàmm.
Aw ma mbege, aw ma xiir.
Loolu kam naa ko, mais loolu tekkul nag nga bañ a respecté kenn. Li man kaasali naa la.
Gis nga Karo, su ma amoon Pajero fii, bu ma amul 4x4 sax laay wax.
Na am àjjana. Man sama xeex nii ak sama travail ak sama job, récompense bi àllaaxira la.
Eh, li nga liggéey fi demul àjjana de.
Non, non, attends, kii Karamoko, defal ndànk. C'est-à-dire man maa ngi bégal auditeurs yi. Ah, man ak muñal nu ngi sàkku chaque jour lu neex auditeurs yi, di nit ñi ci ay problème. Loolu rek payu borom bi moo gën yii yëpp alali àdduna yi.
Ma ne Du gratuité, da nga leen fay salaire bu ñu fontoo xamu nañu lépp, defu leen ko ngir Yàlla.
Xoolal Karamoko, ñun ñëpp dañuy dee.
Ma ne ngir Yàlla defu leen ko.
Sénégal ñi fi nekk ñëpp dinañ dee.
Ay, bu ñu la fayul weer bu dee musiba am nga wax yee.
Ma ne Sénégal ak Gambie ak Mali ak Burkina yem fi, ñëppay dee ci àdduna.
Ma ne nga wax lu leer, waaye léegi defu la ko ngir Yàlla de.
Karo, xoolal, nga baal ma, ah, nu yemale fi sax émission bi ah.
Nga fi yem.
Voilà, nan ko yemale fii. Voilà, mbokk auditeurs yi, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Li ma wax nag ragaluma ci coco. Man maa ne bu nu amul ay immeuble fii ci àdduna, amuñu ay gratte-ciel ak i oto, ay bien, àllaaxira Yàlla dina nu fay ndax suñu xol yu nice, ndax nit a nga tëdd ca l'hôpital, wax dëgg fa Yàlla, nu faj ko fii nu toog, jox ko ay comprimé, ah, perfusé ko mu wér ci saa si. Donc tuyaaba yii rek, wax dëgg fa Yàlla, man maa ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax. Muñal it mi ngi ciy sant Yàlla. Waxi Karamoko nag man du tax ma duma sama doom, te Alassane mi nga xamante ne day woo Karamoko di ko recevoir bureau di ko kalaameex, ñun bu nu wàccee dinañ lijjanti problème boobu. Voilà, kon nag mbokki auditeurs yi, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Yéen ñu nu safoo, nu safoo leen. Ñun daal yéen a nu fi bàyyi, ah, yéen a nu fi bàyyi. Bu ngeen déglootul rajo, ñun nu démissionné.
Camarade, camarade, dama ne, dama ne, bés bu ngeen ma falee, dinaa leen defal ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek, wax bi di dem. Déggal lii rek.